Jaajëf Sëriñ Saaliwu, jaajëf.
Ah, lii nag xalaat la boo xam ne bi damaa jàpp ne lii moom sëñ bi leen ko def loo rek, ndax la mu bëggoon maanaam mooy ñëpp àndandoo, maanaam nekk benn, maanaam kenn ku ne la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom. Ndax mel na ne daana dégg ci mag ñi ñuy wax ne ñu fi jiitu ñu ne sëñ bi daana wax ne kenn ku ne de day mel ni li ngeen di wut de, kenn ku ne mën na koo may moroomam.
Kàddu yi mu fi dégg ak yi ma daan dégg démb ak barki démb benn la, waaye am na ay ndollan yu ci am yoo xam ne dolli na xol bi ak sedd. Sama xol gën na cee sedd bu baax. Te it feeñal na ne liggéeyu sëriñ bi du naax saay mukk mukk mukk, ndax mel na ni pas-pas bi ma dégg ci yéen ak bi nga xam ne moom laa gis ngeen di doxee, néew na nga koy gis ci nitu jamono bi tey. Léegi nag loolu ñun duñ ci am dara, loolu mooy ak mbégte ak soññi leen ci te leen xamal ne fi ngeen teg seen tàng foofu la, waaye wéy leen, dox leen te bañ a geesu.
Liggéey sëñ man mii, sëñ ba may wàcce daa bokkoon ci baat yi ma waxoon, nit de buy wut Yàlla kenn du ko wàcc, mënees na koo yolomal nag mu dem, waaye ab taalibe fekk dugg ci bàmmeel du wàcc. Waaw, dama yor mbuum gi rek dem boole ak nga dem fee nekk fa te nekkal ma fa, waaye kon am murid du wàcc. Sëñ moo dem defal daan wax ne murid moom fekk teguñ ko ci koosu bàmmeel du wàcc. Kon bu ñu sëñ bi dimbaliwaatee xëcc liggéey ba nga xam ne ñun moo ñu gënal ci barab ba ñu gënal, tànn ñu nañ fa delluwaat di fa liggéeyalewaat sëriñ bi, loolu ñun ñëpp mbégte lañ ciy am.
Ndax dimbalante moom day mel ni Yàlla da ko digle, Sëriñ Tuubaa digle ko, Sëriñ Saaliw daa ko jëfee. Kon bu ngeen ci xëyee ne da ngeen ci feddli kii, kon loolu moom ak cant la, ak cant gu wér la. Ndax wa taxaawanu alal birri wa taqwa la Alxuraan wax, na ngeen di dimbaleen ci ak topp Yàlla ak dimbaleen ci aajo ju nit am bi ngeen jàppale ko ci.
Te xam ne loolu Alxuraan moo ko njëkk a wax: wala taxaawanu alal birri wa taqwa, na ngeen dimbalante ci lu baax te bañ a dimbalante ci leen lu maanaam ci lu dul ak noonoo. Kon loolu Alxuraan day mel ne ci yax Alxuraan ci la nekk ba tey rek. Kon loolu nañ ko bàyyi xel baax, di xam ne woote boobu kat maanaam ku fi ñëw maa ngi ñaan dara suñu Borom faj seen aajo saahiran ak baatinan, te xam ne njariñu àddina ak alaaxira dong moo ñu fi tax a daje. Kon
Ndax ndigalul kilifa yi moom buñ ko ci xasee am rek waratunoo ragal dara. Waaw, te loolu rek moom mooy daanaka moo ci ëpp solo. Waaw, moom noonu laa ko waxee, moom nan fas yéene loolu ngeen tudd sax xaj na de daa doon màndarga mu mënta ñàkk, waaye buñ ko mënee weesu tamit ñu weesu ko. Waaye nag nan fas yéene lépp lu ñuy tàmbali rek, ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu ne ci suñ kanam doon suñuy kilifa, nan fas yéene lépp luñ ciy dugg rek bala ñu cee dugg ñu ba ñu wéyee suñ xalaati bopp wala ba ñu wéyee suñ xam-xamu bopp, dem ci ñoom leeral leen ko. Comme noonu nga ko waxee sëñ daam, bu ko defee ñoom bu boobaa xaj na sax mën naa am baat bi nii ñu ko waxee ñu gën ñu ko xelelaatal ci yeneen côté yi. Waaw.
Ndax ñun sunu ànd moom du doon luy dakk. Li ki ñu boole it doon na loo xamante ne nii suñu diggante ak moom luy wéy lay doon, du luy taxaw. Te sëriñ bi moom maanaam day mel lu ci naka jekk sax ci àdduna, lu kenn mën, maanaam ab mbooloo moo koy mën, moo ko koy gën a mën, rawatina nag mbooloo moo xamante ne nii mbooloo mu sëriñ bi la, ñun ñëpp ñu xamante. Te it waaye it maanaam li may njëkk a feeñal mooy ak cant, ndax saaba yi de da mel ni li daloon saaba yi ci yonent bi dafa mel ni dafa feeñ fii ci jotaay bii. Ndax yonent bi li mu bëggoon saaba yi mooy kenn ku nekk noo mën a jëriñee sa morom na nga ko jëriñee. Lii it Sëriñ Saliou day mel ni si géeku na ci te am na ci ndam, ndax day mel ni kon kenn ku nekk tey jii ñun suñu biir bu fi kenn yoroon milliard, kon am nañu pas-pasu du ñu seetaanante sunu biir, te loolu it danañ fa àgg.
Waaye yaatal bu dëgg mooy yor benn kaasu café, bëgg 15 nit naan ci. Loolu ak benn weesuwu ko, ak yéene nit ñi jàmm weesuwu ko. Ndax kaasu café ni mu tuutee nga bëgg a bokk ak nit ñëpp, nga xam ne boo ca naanee ñaari ko ñëpp naan ci mu jeex, te du tee nga yéene ko ñëpp. Loolu moom ak bennoo la, ak boole xol yi la, ak boole la. Kon nag ñu ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa, fépp fu ngeen ko bëgg a eggale fu ne, Yàlla na fa egg. Képp ku ko dégg tey taalibe Sëriñ Tuubaa, képp ko dégg te rawatina taalibe Sëriñ Saliou yii ñu def ci seen loxo, te xam ne képp ko ci def de def nga ko fa ko mat de.
Waaye wax dëgg Yàlla, gis naa ci seen biir Pastef boo xam ne jàng naa ko ci yéen.
Muy dajaloo gi ak mbooloo gi, maanaam doon wenn say daal di xaajandoo di doorandoo. Barki dem rek lañ programme yi nii ba sëñ daam doon ko vocal, dama ko wax Abdou Ndiaye ne ko man dama am jafe-jafe déglu ay kii ndax samay programme mooy bari daal, waaye dama ko nag yaag Omar moom mbir maa ngi seen loxo léegi, fu weer dee wala lu ñu war a def rek wax leen ma ko, jërul sax may déglu ay groupe ak yooyu, waaye comme yéen yéen a ngi fi moom lu ñu war a def bu ngeen ma ko waxee rek amul jafe-jafe.
Mel na ni nag lii ngeen wax nii loolu la, maanaam Yàlla rek ngeen ciy wut ak sëriñ bi. Waaw, ndax sëriñ bi moom daa mel ni ni mu doon doxee, ku ne xam na ne maanaam ña gënoon a néew doole ñooña la gën a yërëm, ñooña la gën a taf ci boppam. Ndax demal na ba boo masaa gis koo xam ne dafa Yàlla daa dogal jaarut fa mu war a jaar, kooka lay gën a taf ci boppam. Waaye bu dee koo xam ne maanaam la mu bëgg ma nga ca, daanaka day mel ni sax du ko faale, ndax day xam ne moom li mu bëgg ma nga ca.
Mu ne ko dongoy Sëñ Saliou dañoo am pas-pas, am pastéef boo xam ne Ndakaaru ñaare boo gisee sax ku yor ku gàddu cafetière café di jaay, da ngay mën a waat ne kee xanaa ab dongo la, xanaa léegi la xew ba ñëpp dugg ci. Waaye ay jamono dongo yi rek ko doon def. Ma ne ko da ngay gis ab dongo mu gàddu tarmosam di jaay café, ne surtout nga gis ko mu ci leneen. Dongo boobu lu muy tuut tuut, balaa am ñaari at diggante bi mu wàccee mën a takk naa soxna, maa ngi sama kër, maa yor sama kër baay wala maa yor sama yaay, maa ngi dimbali lii ci te bàyyi na fanweeri nit ak juróom yoo xam ne moo leen bàyyi woon demuñu, nangu ñëw takk soxna, te ñooñu yor nañ 40 at baa lu ko jege, te moom pas-pasam ak pëseefam rek mooy tax mu mën a def loolu.
Loolu daal wax dëgg Yàlla sama xol sedd na ci lool. Ñu ngi soññi daal mbooloo mi ak ku nu mën di dégg fu mu mën nekk, moo xam ku bokkoon ci daara ji la wala muy mbokkum taalibe bi, moo xam bokk ci daara ji waaye am na cofeel ci liggéeyu sëriñ bi, ñu ngi ko ciy woo. Ndax mbir la moo xam ne ak dolleeku la, te ku ci ñëw ku nekk dana ci gis ne dana ci gis njëriñam, te dana ci gis ne mu ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa, te ku liggéeyal Sëñ Tuubaa da nga fay.
Mooy man daal maa ngi ci biir bu baax a baax, lépp lu ngeen nekk daal maa ngi ci. Man nag sama génn bëriwul, damaa bari fii ci barab bi ba nga xam dina xam ne daal maa leen nekk ci barab bi moom, ba lépp lu ma yëg rek, lépp lu ma mën a jàpp rek naa ci jàpp.
Social xam Yàllaa ko jëkk a digle moom, Yàlla ni dinañ dimbalante, sëñ bi digle digalal ñu ko, kon loolu moom lu mën a gën a jàpp def ko rek dafa gën. Ñi ngi ci woon nag, waa dañu bëgg mu gën a jëm kanam. Social moom ñi ngi ci woon jamono ju ne, waa dañoo bëgg mu gën a jëm kanam nag léegi waaw.
Ah, sëriñ bi de bég na ci. Waaw, Sëriñ Saliou bég na ci lool, ndax mbooloo bu ñuy wax mbooloo yërmande tax, yërmande tey day wane ne ñii fi toog li sëñ bi doon, li sëñ bi bëggul ci ñun tey jii day mel ni kon am na ko.
Jaajëf Mbàkke yaa waral jaajëf Mbàkke.